Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Sunu waxtaan ak yéen tey mi ngi jëm ci ay kàddu yoo xam ni jib na fi démb ci réew mi, waaye lu jiitu démb la sax ay nit yëkkati ko jëme ko ci li fi doon xew muy bëre. Mu mel na nag bëre dafa dem ba weesu cadre bëre, leneen da cee dugg lu bokkul ak li daan am. Mu nekk sport am po li feek dugaluñu ca loo xam ne lii lislaam da koo jam, mu nekk fo, donte nag fo moom sib nañ ko ci lislaam. Am na ñu ne xaraam na, waaye man li ma gëm daal mooy lépp loo xam ne lii doomu aadama bi mi ngi koy def, loruwu ca, lorewu ca, loruwu ca, lorewu ca, digganteem la ak boroomam. Kooku Yàlla mooy xam moom kemtalaay nu mu koy natte. Ñu déglu nag kàddu yi benn benn, xëy na sax am na yeneen yu ma bàyyi ndax mënuma jën lépp bañ waxtaan wi di gudd, waaye ñu dégloo ndoo ko dellu si ci faram fànce gi.
Maamam dañ ko wax, ne woon nañ ko Balla Gaye dina la daan ñaari yoon, ñetti yoon lay am défaite si arène nationale, si àdduna, si làmb, ba ni muy bàyyee bëree. Barki Serigne Saliou Mbacke, mbër dootu ko daan.
Non, bul wax loolu.
Billaay wallaay taalaay.
Foo ko teg, foo teg loolu?
Foo ko teg dafa wóor. Billaay wallaay taalaay, bu ko ay maamam di wax loolu yàgg na.
Non, fi ma ko teg daa wóor ñii dafa yomb yow.
Waaw, mais man xam naa fi ma ko teg, xam naa fi ma teg li ma wax bu baax a baax a baax, te ñu may déglu tamit xam nañ fi ma teg li ma wax, waaw.
Ak Sa Thiès, loo ci gis wala lu ci war a mën a am surprise dana ca amam?
Combat bi, Modou moo taxaw ci ndam, mais ku seet da ngay gis ne Sa Thiès a taxaw ci ndam. Benn.
Benn, waaw.
Ñaareel bi, nàcc dina ci am, deret da ciy tuuru.
Ay coups yu bari.
Waaw, dina xaw a sakkan de. Waaw, dina xeex de.
Dana mel na Modou Lo Boy Niang.
Dana xeex de, dina xeex de.
Ndax Modou Lo du dem ardo ci làmb ji?
Mu ni dégguma dara. Déedéet, du dem ardo.
Mais deret dana suuru.
Waaw, bu ñu songoo rek dara day am.
Bu ñu songoowee. Couronne bi du changé.
Changé gul de. Modou Lo day bàyyiwaale affaire bi.
Bu bàyyee nag, léegi nu muy def couronne bi?
Ah, moom.
Kii remplacé Diomaye, kii nekk président Sénégal 2029, man xam naa ko.
Yow looy wax nii?
Dee nañ ma ko, barke alxuraanu karim, dee nañ ma ko. Billaahi wallaahi wa tallaahi.
Maa ngi lay bëgg a ragal.
Gouvernement bii day changé fii ak mois de avril.
Lan?
Nañ yónnee yàgg, bu ñu émission bi jeexee naa la wax kan mooy remplacé.
Lan?
Modou Diouf, li man damaa miin àll bi, Modou Diouf xam li may wax. Combat Sa Thiès Modou Lo bii, dinaa la ci wax lu la nit musul wax ci àddina tey. Ada Fass Eumeu Sène, Diop de Liss Ndiago, doxalal ak Tapha Tine.
Ñu tàmbalee kon ci li xew tey aéroport. Dafa am mel ne nee nañ Sa Thiès ak Modou Lo dañoo daje aéroport.
Non, Sa Thiès mi ngi làmb. Modou Diouf, xam nga ne Sa Thiès mi ngi làmb. Fi mu teg combat bi baax na. Ay mbokki papaam la àndal.
Waa Mali Fara yi.
Ay mbokki baayam la àndal ci combat bii. Mais ki muy bëreel état la de.
Ay la ab réew la.
État la. Te ki muy bëreel, ñoom dañoo gëm ne buñ boo defee A ci làmb, soo paree bee ngay def. Te duñ indi ci làmb daray folklore. Te yëg naa ay kilifa yu dugg ci combat bi.
Lan?
Te gis nga Modou Lo, lu tax mu naqaree bëreel yi, Modou Diouf? Man ceddo danga may booleeg ab sëriñ, sama mbër di bëreeg Modou Lo, ma dem sa sëriñ boobu fay ko 100 000, ne ko ñaanalal Modou Lo. Sëriñ bi jël 100 000 yi ba pare xalaat.
Ne kii muy bëreel nii mas naa nekk mbërëm wala ay doomam, kii mooy seen mbër, mu delloowaat la xaalis bi. Te loolu am na ci combat bi.
Looy wax nii?
Yàlla xam na ko.
Nga fay sëriñ mu delloowaat la sa
Mu delloowaat la sa xaalis ne la mënuma laa ñaanal, te Modou Lo fayu ko benn 100 franc.
Damay ragal ñu dëpp ko, damay ragal combat bi ñu dëpp ko. Gis nga Modou Lo, jouru làmb ja, dama gis Modou Lo ci ñaari anam. Waa kër Double Less, seen mystique bi baax na lool, am nañ mystique, mais gis naa Sa Thiès, gis naa Sa Thiès mu mboot Modou Lo, Modou Lo daanuwul. Mu jël ko yëkkati ko sànni ko ci kaw, Modou Lo daanuwul. Waaye damay ragal combat bi jeex ci ay dóor. Te combat bi kañ la? Le 5, le 5 avril la. Modou Lo chiffre am 5 la. La 5, 5 ak 5 boo ko boolee muy 1. Am na sarax boo xam ne bu ko defee Modou Lo su wutee glace gu bari ci jour combat ba ak ndox mu bari saraxe ko, Sa Thiès gisuma fenn fu muy jaar Modou Lo ba daan ko. Te combat bii yuuxu dina jëb fuñ ko foogewul. Combat bi nag du gaaw, te combat bi métti lay doon. Waaye li may wax dama ko teg fu wér. Modou Lo bu saraxee glace ci jour combat bi, ci am na heure boo xam ne bu fa saraxee.
Combat Modou Lo ak Sa Thiès.
Sa Thiès, waaw.
Tey jii laa la gën a waxaat ne la Modou Lo mooy daan Sa Thiès. Maanaam làqatuuma ci, nëbbatuuma ci. Modou Lo ak Sa Thiès, na Sa Thiès maanaam taxawaat. Barke Sëñ Tuubaa, combat bi Sa Thiès du ci am na.
Dina bëre ci biir bëre daan Sa Thiès, bàyyi bëre bi yóbbu ko te benn ndaw du ko si des.
Incha Allahu rabbi, Modou Lo Allah dina ko may ndam. Partagé.
Jour làmb ja Sa Thiès day lëyee ko wut koo xam ne da koy bëre ak moom mu koy daane di tegtal boppam. Du ñu leen deux sit la. Sit bu njëkk bi bu ko Sa Thiès wetee ñàkk na combat.
Modou Lo waaw na.
Gis naa Sa Thiès daanoo wetu ndeyjoor. Billahi wallahi tallahi, na ma Yaasin indil kaamil bi. Aïcha Rasoul, ubbil sama buntu nga indil ma kaamil bi. Kaamil baa ngi ci kaw lal bi ci biir.
Kon nag mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Bala may tàmbali nag kàddu gi, damay wax ak ñi nga xam ni ñoom ñooy tàllal seeni micro jëm yi nga xam ni wal iyaazu billahi, aaya alquran yi may bëgg a wax léegi dafa mel na ñoom lay misaal. Suñu boroom tabaraka wa taala nag wax na ci alquran: wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqaab. Yàlla nee na bu ngeen dimbalante, dimbalante leen ci yiw ak njekk, ragal Yàlla. Bu leen dimbalante ci noonoo, bu leen dimbalante ci bàkkaar. Ngeen ragal Yàlla, ndaxte nag Yàlla denc na mbugal moo xam ne mii ñooñu di dimbalante ci tooñ, di dimbalante ci noonoo, di dimbalante ci mooy Yàlla, ñooñu laa ko dencal. Sénégal, boo doon wut koo xam ni kii danga ko bëgg a yóbbu ci concours fen, jëlal ñii ak ñeneen ñoo xam ne ñii bañ vidéo bi gudd moo tax teguma leen, ndax gis ngeen leen ñépp a ngi ci TikTok. Alkande dikkal na leen it, ndax xeeti waat yi moom ku koy waat mënuloo dem àllaaxira te suñu borom dencalu la bés. Bokkul ak nag lañ nga xam ni moom lañ lay topp bésu penc ma, kooku Yàllaa xam. Waaye ñi ma xamoon ñu mel façon bii génnuñu àddina te toroxtaange dikkalu leen. Ñii nag ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di déglu ak ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy wax, ñoom la Yàlla di waxal ci alquran: fa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Nee na koo xam ni ki Yàlla bëgg na koo jubal, Nee na dënnam bi lay yaatal ci lislaam. Mooy lan? Lu lislaam bañ nga bañ ko, lu lislaam bëgg nga def ci sa kemt lay kàttan. Wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan xarajan ka annama yas'adu fi samaai. Nee na koo xam ne kii nag Yàlla da koo bëgg a réeral, dafay xatal xolam ba teengal ko. Nee na day mel na kuy gëweelu ci biir niir yi. Yàlla ne kazalika yaj'alu llahu rijsa ala allazina laa ya'lam laa yuminuun. Nee na nag noonu laay jëlee lu bon dugal ko ci xolu ñi nga xam ne ñoom imaan nekkul ci ñoom. Yàlla waxaat feneen ne afaman sharaxa allahu sadrahu lil islaami fa huwa ala nuurin min rabbihi fa waylun lil qaasiyati qulubuhum min zikrillahi ulaika fi dalalin mubin. Yàlla nee na ñooñu nga xam ni dama jël seen xol ya ñoom xotti ko dugal ca lislaam, jaarale ko ci leer goo xam ne gii ci man la jóge. Nee na ñooñu yamuñu moos nag ak ñi nga xam ne Yàllaa ngi leen di rëbb ñoom ndax seen xol yu wow ya. Fa waylun lil qaasiyati qulubuhum. Wow na ba nga xam ne duñu fàttaliku Yàlla, duñu fàttaliku dee, duñu fàttaliku ëllëg dajeeg suñu borom, duñu fàttaliku mujjug àddina. Ñu ne li tax? Mu ne ñu ngi ci réer gu bir. Ñii nga xam ne ñoom ngeen dégg ñuy wax ak ñeneen ñu ma leen tegalul, bu ngeen demee ci internet di ngeen leen dégg, ñooñu ñëpp lii leen dal. Seen xol yaa nga lëndëm këruus, ñii seen xol ya wow na. Am na ci ñoo xam ne àgg nañu ba ci seeni xol dee na, ndax kuy fen yii fen yu rëy, boole kook di jëflanteeg doomu aadama yi, di lekk seen alal guddeeg bëccëg, boole kook àgg ba ci bëgg a remplacer suñu borom tabaaraka wa taala, mooy sa xol moom dee na bu yàgg. Li Yàlla namm nag ca combat bu mel nii, événement bu mel nii, Yàlla day fàttali jaam ñi fu mu toll. Li fekk suñu boroom mi ngi mën a yónnee ay misaal, da ngay jàpp ne jaam ñii de ñoom Yàlla bàyyeegu leen, Yàlla bàyyeegu leen. Mooy réew mi am nañu fi Yàlla bëgg ñu texe ba tey. Ñooñu lay yónnee misaal yi ngir ñu bañ a tàbbi ci loxoy ñu mel nii. Ñépp nag laa wax, bàyyiwuma ci kenn. Ku yaakaar ne yow laa bàyyi ba nax nga sa bopp. Yow moomu laa commencé A ba Z. Ñoom ñépp li ñu nekk daanaka kéeféer a ko tane. Gune yi di dem ci PMI moog ñiyee yam te ñooñu tane leen, ñooñu tane leen. Dañuy tàndale rek, dañuy nattale rek, dañuy nattale waat yu rëy, waat yi gën a garaaw ci lislaam moom la ñuy def, di jële alxuraan di waat. Waaye ku leen xool may leen lii may wax, ñoom ñépp laa koy wax. Xaw ma nag danaa fekkeem duma fekke, loolu wóoruma. Xëy na du am 10 ans, 10 ans laa wax, 10 at, gëmuma mu am ko, ndax nag suñu boroom moom shadidul iqaab zontiqaamin. Balay 10 at ñu ngi leen fi jox rendez-vous. Ñooñu ma leen di wax li may wax nag, na ko ñépp takk ci seen lafu sër, ñiy denc ko ci seen jiba. Koo gis muy jëfe lii ak mu jëm, buñ ca àggee da ngeen dégg lii ma leen di wax. Xaw ma nag danaa fekkeem déet, buñ ko fekkee ndoo gisandoo ko, waaye bu ma ko fekkewul da ngeen ne lii suñu góor ga waxoon na ko. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.